La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Modou Abdoulaye Fall, Jili Fall yaa mat borom. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall, yàlla na suñu borom yokki leer, yàggal fi sëñ Cheikh Bint ak njaboot Cheikh Mouhamadou Abdoulaye gépp rek, barke man Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwa illa billahi ali hasim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñu ngi nuyu ñëpp ci gox yi fasantikoo yi, di leen sant ci taxawaay yi paase ak jëf yëpp. Ginnaaw loolu, ñu dëgmal bis bu màgg, bis bu tëdd ci islam, muy gane àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tey bokk na ci taan yi nga xam ne ci am na ci bis boobu. Keroog bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, sawara wa doon tàkk 1000 at, keroog bis boobu la fay. Ki nga xam ne nag mooy suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh na Ahmad Bamba, am bayit yum ci wax ci yonent bi ak màggal ak teral nga tedd nga am ci bis boobu. Wax ne fa kul man anfaqa fi mawlidi sar maara bi xayri sar wala bi xat dirhami kaman xadar yawma Hunayn wa sabar. Kon loolu jar na def lu ne ngir waajale ko bis boobu. Moo tax sëriñ bi Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ci nekkam joxoon sëriñ Cheikh Bintou Fall tey jii di xalifaam, ñu ko kooku nekk foofu de di sëriñ Cheikh jëmb ay xéwal man mi la war la ma sa gënal sax bu ma ko maanaam fii lañ koy togg yóbbu ko njariñ, waaye yéen a ngi foofu ngeen koy taxawee. Moo tax sëriñ Cheikh ànd kook njaboot gépp ak mboolem rakkam yi nga xam ne tey ñu ngi foofu ci Thiès di fa màggal bis bi, di fa waajal bis bi ci ndigalu seen kilifa, ànd kook sëriñ Cheikh Bintou mi nga xam tey moo ko fi nekkal. Mu dikkee ñoom ñu ànd kook moom waajal bis boobu, nga xam ne sëriñ bi buñ ñëwee suba la lay fanaan yi Thiès. Waaw, ànd ak taalibe yi ak njaboot gi yóbbu xewal yi, dellu si nag fii ci kër gi nga xam ne si mooy kër sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, nga xam ne sëriñ fi la ko daan taxawale, fi lay recevoir gan ñi, fi leen di taalibe yi di siyaare. Waaye nag ginnaaw loolu, guddi gi ak yëngu bi nga xam ne si nii te dañ koy amal, sëñ moom mi ngi koy àggalee Ndar Fall, fee ñu naan Ndar Fall, muy quartier boo xam ne si mooy quartier bi nga xam ne sëriñ bi moo ko sanjoon, mën naa la 44 at mën na ko ci ren, muy quartier populaire. Ginnaaw bu sëñ bi amalee guddi gi nag ba pare, teewul nag yeewee bi dañaat fii yi nga xam ne si fi la sëriñ bi daan yeewee taalibe yi, joxaate ñoom daje ba koor, fii la ko yeewee ci kër gi. Kon daal sëñ baa ngi woo njaboot gi, woo taalibe yi, woo soppe yi, woo xarit yi, woo ñëpp ñu bis waajal bis bi nga xam ne si mooy bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Modou Abdoulaye Fall, Jili Fall yaa mat borom.